Le 31 décembre lay doon fii ci arène nationale, diggante Boy Diop mi nga xamante ne bii déggagul muñal ak Caatu Ngewel mi nga xam ne ku taxaw ci yoonam mu fel la jàll. Ndaw combat bu rëy le 31 décembre ak Ndiaye Production fii ci arène nationale. Cey Ndiaye Production.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral daatu Moustarchidine Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp. Tey nag ñu ngi fii si jàmm gën, ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy champion di Laurent, di ko félicité nag bu baax a baax a baax. Maa ngi koy tooñ sànq naa ko noo yeewoo mbër bu musul ñam defet, mais àdduna moom ak lii ñoo ànd. Kon niñ ko waxee rek, champion la nag. Wax dëgg yàlla, ba ngay débuté dañoo yaakaaroon comédien nga, yàlla def na ne nga bëri mbër yoo xam te ne plus def nañ plus de 10 combats nga daan leen. Kon boo fàttali ko sa takkusaan ak Alliance Baldé bu Siteu, xam nga sa xel war naa ñëwaat. Ki la daan nag war na la daan parce que moo la jiitu ci lamb. Mu nekk combat boo xam te ni nag ñu ngi ci doon xaar Laurent, mais duñ ne am nañ déception, dañuy jàpp ni ki ko daan war na koo daan. Di béggee nag képp koo xam te ne rek fekk si ak suñu confrères yi, ku ci mel ni Aya Ndaw borom Dakar People, ñoom Idia ak ki nga xam te ne moom mooy Mansour sama góor, ak ki nga xam te ne mooy Mbaye Babacar sama sëriñ, di ko ziaraat bu wér-wér. Acca Laurent, maa ngi lay ziar.
Yee, ginnaaw ma sant yàlla, julli si Mariam bu sell mi, yee, di sant samay ñaari waajur, yee, di bége ñëpp, waaw, di jégalu àdduna, di bége ñëpp, waaw.
Tey nan nga yeewoo?
Waaw, nice nag, comme ni ma daan yeewoo laa yeewoo quoi, waaw.
Amul benn différence?
Non.
Amul différence?
Bar sëñ Fall.
Ndékki nga?
Yow déggoo lu ma, comme ni ma daan yeewoo laa yeewoo.
Ah.
Barki leeru alxuraan. Seede yàlla, yaa ngi dégg.
Ñu xaar bañ
Waaw.
Yeewoo nga ni?
Waaye nice, comme ni ma daan yeewoo rek, barki yàlla.
Bilaa yow.
Waaw, nice comme noonu. Bilaay.
Bilaa yow.
Bilaay yow kay.
Nga def ñaata combat?
Waaw, démb la woon sama quatrième combat.
Daawoo ko waxee noonu de. Ñaata combat?
Waaw, non, noonu la demee quoi.
Bu ñaata combat la defoon?
Bu 10, maa jëloon 10 mi.
Alliance.
Waaw, nice. Tapha Gueye moo jël samay victoire yëpp instant bi.
Kon plus de 20 combat nga defoon?
Waaw, instant bi moom, waaw, maa ngi sant yàlla daal. Waaw.
Mais Laurent, dañuy ñëw sa préparation ak Tafa Gueye 2. Ñu gis ni Laurent da nga jël Tafa Gueye 2. Avant nga jël Tafa Gueye 2, da nga amoon ay combat MMA yoo doon préparé. Ñu gis ni da nga focusoon ci combat kickboxing bi ak MMA bi par rapport ak sa combat ak Tafa Gueye 2 avant muy taxaw. Te boo ñëwee ci côté préparation yooyu nag.
Waaw, noonu la demee. Man li ma toogoon bëréew ma moo bëri. Ma xawoon toog ay mois yu bëri bëréew ma. Loolu moo ma xawoon kii quoi, maag Tafa Gueye de diirewul 2 mois. Waaw, ay un mois 10 jours rek. Waaw. Laa te décembre ñaari yoon laa si combat quoi.
Mais est-ce que loolu pénalisé wu la par rapport ak contact yi nga doon def?
Barke Allah ji fallu, yàllaa ma xañ rek.
Mais loolu pénalisé wu?
Non.
Méttiwul woon entraînement yi?
Non, te xool gis nga Tafa Gueye sax laa gën a entraîné. Waaw, mais tamit waaw, bu la yàlla waree xañ moom nit mënu si dara.
D'accord, mais yow su ba nga bëreeg Bou Siteu, bëreeg Alliance Baldé, ak kan nga bëre?
Plateau laa njëkk a Waaw.
Dakar waaw, Plateau men. Ah, Bou Siteu, Alliance Baldé. Ci côté préparation yooyu ak Tafa Gueye 2, ban différence?
Pourtant nag yëpp a yem de, ndax démb yéen a ngi doo xool ba ma simee ko.
État bi.
Waaw, comme noonu la demee quoi.
Mais ci côté préparation bi la.
Comme nu ma doo waagee laa waagee. Ñi ma doo àndal laa àndal. Ak samay coach ak samay ñaankat, ñëpp a ma ñaanal. Waaw, tamit yàllaa ma xañ. Waaw, ndax moom mbër bu mag la, jàmbaar la, champion la. Waaw, dëgg la, mais tamit yàlla baax na daal. Bar sëñ Fallou. Billaahi.
Tafa Gueye 2, yow yaa ko choisir ko adversaire bi yaa ko choisir?
Non, Tafa Gueye 2 maanaam man moo ma nangoo may chance.
D'accord, mais waxoon ne nañ la ko jox.
Moom bëggoon na bëre ak man ndax xam na lu nekkoon si man, te tey jii nii waaw. Làmb la daal, barki yàlla.
Mais yow yaa choisir adversaire bi wala?
Maanaam Tafa Gueye 2 dafa bëggoon a bëre ak man.
D'accord.
Daa amoon yéene pour may ma chance quoi. Ndax bëre ak moom moo ma yóbbu spécial. Yee, bëre ak moom am na daal fu mu ma yóbbu, mais bu ma ko daanoon la may gën a yóbbu. Mais tam bu ma yàlla xañee damay xam ne yàllaa ma xañ.
D'accord.
Waaw.
Mais bu ñu ñëwee ci côté adversaire yi, avant Tafa Gueye 2 Da nga amoon yeneen adversaire yoo xamante ne ñu ngi la ko doon proposé. Laurent, ñu ne xaalis moo xaw a pénaliser tuuti carrière am, donte ba nga duggee ci làmb yàggul, mais buñ la waxee adversaire, xaalis bi ngay laaj, loolu moom moo tax.
Non, man fayee koogu ma kase si làmb. Man bu ma doon fayee xaalis chaque jour du ma fi toog naan aw ma jàppale. Waaw, man fayee ko guñ ma quoi. Man fayee guñ ma xaalis. Barki leeru alxuraan.
D'accord.
Waaw, man saa kenn fayaguma xaalis si làmb. Man maa ngi sant yàlla di waaw di sant gaa yëpp. Waaw, di sant ñëpp bar sëñ Fallou. Waaw, ñëpp a si sonn.
D'accord.
Waaw, di sant Baye Ndiaye Alburaax. Baye Ndiaye sama papa la. Waaw, di ko sant bu baax. Di sant Beuz bu Ligue TV. Waaw, Beuz di ko sant, di sant Garmi. Waaw, maa ngi sant Garmi bu baax a baax, di sant Margot borom Faas. Waaw, di sant ñoom Adama ak Asu Yaay Fall, ay mama mafia bi, comprendre nga. Di sant ñëpp, di jégalu ñëpp nag. Waaw, di santaat tamit Baye Ndiaye bu baax. Waaw, Baye Ndiaye ba bañ ne suba la làmb jéeg yëpp desee doo woote di si sonn.
Dafa cate woon.
Non, maanaam mi ngi si doo sonn quoi. Waaw, dëgg naa tamit. Waaw, lii defet la, mais tamit am na lu ñu mën a waaw yokkal lu bëri quoi, ndax boo xoolee man aw ma staff.
Amoo staff.
Bar sëñ Bamba démb man gis nga ni ma ñëwee. Mais man bu ma amoon staff am ñu may teg si yoon, doo comprendre sax, man mun naa lépp. Bilaay, mais maanaam nga tey gi ñu yor lis yoruñu ma. Bokkuñu staff maa ngi moom, waaw.
Li tax nga ne yàgg Liss bokk leen staff?
Non, dara, dañoo bokkuñu staff quoi, moo tax mooy maanaam man booy nii. Man bu ma jëlee combat noonu lañ si ne amul organisation quoi, normal.
Kon ñu yor Liss loruñu, yoruñu la.
Non, Non, dara, Liss moo ma njëkk a bëre quoi.
Lan moo tax loolu? Mais est-ce que tamit yéen ñaar ni ngeen nekkee ay mag ak rakk te ñi ko encadré war ñoo encadré loolu?
Waaw, loolu tamit logique la quoi.
D'accord.
Yee, mais tamit waaw, man maa ngi sant yàlla man. Waaw, instant bi nag man xam naa fu may toogee, xam nu may taxawee, defar samay waa tamit sama encadrement, xam nga. Defar sama staff. Waaw, xool ñoo xamante ne nii am na luñ xam si làmb. Yee, ñu ñëw jàpp si. Yee, ma régler sama carrière quoi.
Kon da nga jàpp ni ñu yor Liss dañ la seetaan?
Non, man dama lay man damay bañ a ne aw ma staff nga ne. Waaw. Waaw, moo tax quoi. Yee.
Kon da nga jàpp ne soo amoon staff di nga mën a daan Tapha Gueye 2?
Maanaam bu ma amee staff fii yëpp war ma fi taxawaalu si làmb.
Ok.
Waaw. Yoonu làmb laa lay wax quoi.
Mbaye Babacar, aca aha aca.
Mais Laurent, ñu gis démb.
Après nga ñëw.
Ñu gis démb, gannaaw ba ma la nuyoo, ñu gis démb nga bëri combat ba nga xamante ne bii. Ñu bëri nee nan li nga waroon a def moom mooy taxaw déglu sa adversaire, mais da nga koo topp ci rythme boobu. Lan moo waral loolu? Ndax
Non, man tamit saa man xale laa rek. Ke moom mag foofu ke ba muy bëri man judooguma. Waaw, moom boo xoolee avant 98 mi ngi bëri. Man barki Alaaji Fàllu 99 sax taxul ma judd. Barki leeru alxuraan, comprendre nga. Mais tamit tey jii bu ñëwee man maa waroon dox si kawam sax, jàpp ko dóor wala mu dóor ma, ma son ko daan ko. Mais tamit bu la nit ñi di conseil, xalaat bi yëpp benn.
Conseil nga bëri.
Sëñ Fallou rek, man daal yàllaa ma xañ.
D'accord.
Dóor na xàcc ñëw ma def quatre appuis. Yee, man ba ma xoolaat nee naa ñaari yoon laa def quatre appuis.
Ndeysaan.
Waaw.
Da nga jàpp da ngaa daan deux fois.
Da ñaari yoon laa def quatre appuis, waaw.
Ndeysaan.
Waaw.
Ah, mais dafa mel ni da nga am déception par rapport ak sa côté communication.
Barki leeru alxuraan méttiw ma. Non, yow yàllaa fi ne man comme xanaa tamit gaw ma yàlla.
Ñu ngi daan daan.
Bar sëñ Bamba. Waaw, ba ma ñëwee daal fajar gi nii ba ma sama père xoolee jooy laa am lu ma métti. Barki leeru alxuraan. Barki Alaaji Fallu.
Ndeysaan.
Yee.
Sa papa bu mu jooyee?
Loo yëg?
Fanaanuma sama gaale quoi. Sama gaale gaan laa fanaan laa. Yow moo sangoo génn ñëw ba mu ma xoolee ma koy nuyu daa jooy.
Ba mu
Loolu kese ma métti si defet bi.
Loo yëg?
Waaw, nice, man góor laa quoi. Yee, mun ma feex sama père di jooy, may ànd ak moom si jooy bi mi gën a métti. Ma nii ko jàll.
Kon jooy boobu motivation la, dafa jàpp da nga jàpp ni carrément kon donc erreur waratu la.
Bar sëñ Bamba.
Ndeysaan.
Daa xam ne teraangam yëpp mi ngi si man.
Ndeysaan.
Barki leeru alxuraan.
Te làmb ji am na fu ma doo yóbbu fu sori. Waaw, mais tamit yàllaa ma xañ. Maa ngi sant yàlla baax te tamit ba ma ñëwee sama mère am na xolu muñ. Man ñu ma daan ñëpp gënuma leen. Te ñu ma daan ñëpp ak ñoo daj coono ma daan leen. Mais tamit tey jii nii bu ma yàlla xañee naa dégg lu ne nag.
Comme nan lu ne comme nan?
Waaw, mais tamit wax mënul ñàkk si làmb, làmb ak looloo ànd quoi.
Te du mbër affaire yooyu.
Non, non. Du mbër moom ñu yóbbu la si avant grand combat. Bëre si journée yi rëy. Tamit di indi stade lu sa morom dul indi, comprendre nga? Comme tey jii, mais wax daal mënu si ñàkk.
D'accord.
Waaw, mais tamit sëñ Fallou rek. Waaw,
mais est-ce que nekkul ni yow ñeme bi nga ñeme woon kii Mbaye Babacar, da nga ñeme woon Tafa Gueye 2, même sa côté communication sax dafa mel ni comme nawloo woo ko ndax yaa ngi naan ko paala affaire yooyu.
Man ñu ma doo bëreel ñëpp nii laa leen di def. Bou Siteu loolu laa ko doo wax. Alliance Baldé ay plateau man noonu laay dundee quoi. Gi nga làmb dañoo ne nay neex rek. Waaw, ñu neexal ko.
D'accord.
Mais tamit waaw.
Démb li nga préparé yow si jëmb bopp, li nga préparé woon pour bëre ak Moustapha Gueye ak li la consigne nga li la conseil nga bëre, est-ce que benn la?
Bokkul, waaw.
Bokkul moom.
Bokkul, waaw.
Parce que su ma xoolee combat bi dafa la ne dafa mel ni ñi la conseillé dañ la ne bu mu laal say tànk.
Maanaam àdduna bi. Koo romb mu ne bu laal say tànk, mais tamit Loolu moo ma sonal si làmb
Loolu bokk na ci li la gën a daane nag.
Consigne moo la pénalisé.
quoi. Loolu maanaam xam nga rek dem dama waroon daanu. Bu ma doxoon si kawam, mun na jàpp sama tànk ma daan, mais man bu ma doxoon si kawam mu jàpp sama tànk li ñuy gën a bëre.
Kon yow conseil nga bëre. Conseil nga bëre.
Sama xel bi yëpp day jàpp sa tànk, bu xàccee dama si bàyyi xel ba daanu.
D'accord.
Man kay lu ma daan man bu ma nekkul cuune xam naa ko.
Ok, léegi arbitre bi sifflé na, nga féete gauche, ma Tafa Gueye féete droite, ñëwul ci combat bi.
Non, arbitre daa sifflé. Daa sifflé rek ma dëggal sama bopp. Jéye di xalaat comme ñoom ñëpp a bokk luñ wax.
Bu mu laal tànk bi.
Ma ne co baal ma bëre liñ bëgg, bu ma si gisul lu leer. Buñ génnaatoon ñëw rek damay bëre normal.
Ok.
Léegi balaa loolu tamit xam nga bu la yàlla waree xañ kenn mun si dara, def naa lépp.
Mais gis nañ
Entraîné naa, ànd naa samay mbokk ak ñëpp.
Dafa mel ni bi muy jël Tafa Gueye 2, xalaatul ne Tafa Gueye 2 nekkul lay soog a dugg jàmm gën, ndax dugg na fi si fëgg la, dugg fi si Abou Diassé, duggaat fi si yow.
Billaay.
Est-ce que wàññeeku war nga tuuti seetaan digganteem ak fëgg la?
Barke leeru alxuraan suñ combat am taxee ba tey seetaan ma man du may seetaan nag ay combat yi, aw ma temps boobu. Ba ma jugee entraînement yi may sëgg sama kóol di connecté wu. Sama heure bu jotee ma dallu ko waa. Billaay yàllaa ma xañ.
Aca aya ñëw.
Fatma, dañu gis démb Laurent arbitre dafa sifflé mu dox ci kaw Tafa Gueye numéro 2. Ñu bëri ne Laurent waru woon a saxal xeex, dafa waroon ñëw bëri Tafa Gueye numéro 2. Beneen côté bi mooy Tafa Gueye numéro dañuy gis bam la dóoree ngeen bagaar yéen ñaar da nga continuer. Pourquoi réfléchir nga taxaw déglu?
Maanaam Tafa Gueye de pare moon pour xeex ak moom sax. Daf ma doon nax, ma bëggoon ko nax ma nit quoi, dama doon naxante rek. Waaw, bosam moo antu quoi.
D'accord.
Yee, man dama ko bëggoon nax. Man kenn du ma nax si làmb.
D'accord.
Yee, jël tànk buñ doo wax dama ko bëggoon jël. Barki leeru alxuraan. Mais maanaam moom ba ma ko dóoree sax daa tërëf mel ni kii moytu. Yee, ba may taxaw mu daw si waat ñëw quoi. Billaay wallaay taalaay.
Mu mel ne démb da nga yàkkamti woon làmb ji de trop, dañuy gis da nga doon parax paraxe rek.
Barki leeru alxuraan. Yàllaa ma xañ rek, mais bu laajoon ñu fanaan fa sax dañuy bëre ba mu yàgg. Bilaay man yàqamtewu ma, maanaam yàllaa ma xañ rek.
D'accord, mais Laurent, gis nañ ci côté mystique bi, Laurent li ngay indi ci mystique dafa bari. Est-ce que nekkul da nga focus ci mystique bi de trop? Ndax même ci côté entraînement yi gis nañ Laurent am na état physique, mais ci côté mystique bi est-ce que nekkul da nga focus de trop ci mystique?
Maanaam?
Mystique bi li ngay indi dafa bari.
Waaw, mais tamit yooyu yëpp dañ yooyu yëpp sa ay barki Alaaji Fàllu yàllaa ma xañ rek. Billaahi man ba may daan Bou Siteu nan la demee woon? Sëñ Fallou rek daal barki yàlla waaw. Billaahi waaw.
Mais côté entraînement yi, est-ce que Laurent tamit noppalu na? Ndax Laurent mooy doxal boppam mystique, Laurent mooy doxal, est-ce que tamit noppalu bi, ndax parce que Laurent bu amee combat lépp yow yaa koy doxal.
Maay defal sama bopp lépp.
Manque de récupération est-ce que.
Barki Alaaji Fall léeg-léeg maay génn jëndali sama bopp sarax. Billaay walaay taalaay maay demal sama bopp si àll bi. Man seul maay demal sama bopp si àll bi. Te ay bis laay yëg entraînement looloo tax maanaam su ma signature sax dañuy gis ne état naa sama lamb bu desee ay quelques jours boo ñëwee damay jeex ndax lan voyage yi. Yee, loolu moo may sonal rek mais du dara.
Kon wàllum staff bi ba tey dafa joué.
Non, aw ma staff.
Aw ma staff, aw ma encadrement bu baax, aw ma dara. Mais ñi ma doon àndal laay àndal ba tey. Mais ñoom sax xam nañ ne man neew ma maanaam si ay loxoy leer. Waaw.
Kon manque de récupération bi tamit da ciy joué.
Dëgg la kay.
Mais Laurent, ba tey am nga yeneen i combat yoo xamante ni mi ngi sa kanam, ndax chaque jour proposition yi bari na. Léegi Laurent, instant bi est-ce que carrière bi nag fu mu jëm? Ndax gis nañ ni bëri nga fi king boxing, bëri bëri bu leer macha allah, bëre gars yi apprécier say combat macha allah. Est-ce que la mën nañoo xalaat benn Laurent boo xamante ne niwlu boo xamante ni carrément nag day nekk Laurent mbër bi nga xamante ne commencé na dugg ci la?
Waaw, noonu la demee. Saa man jàmbaar la billaay. Ba may dugg si làmb, bàyyi jiili rek a doo werante si man. Bàyyi jiili tarkindaa di ko bëgg baax. Billaay, ay laay Suarez, laay Suarez avant maa doon mbër lañ, waaw, ñoo defandoo lépp. Comprendre nga? Yee, man maa ngi si làmb, maa ngi si lépp. Waaw, mais tamit sama wërsëg daal fu mu ne rek maa ngi fa. Waaw, man fixé wu ma si lenn kese. Waaw.
Est-ce que ba tey da ngay am choix adversaire donte daanu nga, wala ba tey instant bi carrière bi foo jëm?
Waaw, nice. Bu ma waree bëre nii léegi da ngeen di gis ne am naa combat bëre. Bu ma warut a bëre tamit naa toog nekk sama bopp rek di xaar. Waaw, mais tamit daal yee ñàkkuma ba saali daal.
D'accord.
Waaw, ndax musuma am ba naagu. Waaw.
Léegi comme am na combat MMA boo xam te ni Laurent signé na ko, est-ce que instant bi da ngay dem nekk ci combat MMA bi, concentré wu foofu ci king boxing bi ak sa combat yi war a ñëw, wala da ngay toogaat tamit daas fanaan?
Waaye comme noonu rek, comme lu ma man maa ngi sama bopp daal. Waaw, maa ngi sama bopp, bu leeree ma dem, bu kiiwul moo la, mais daal maa ngi sant yàlla. Yàlla ma xañ nit xañu ma, barki Allah ji fàllu. Waaw, bu doon affaire rek jàmbaar rek góor munu ma, mais tamit bu waaw bu yàlla bëggee moom ne lii mooy am, man munuma si dara. Waaw, loolu mooy logique. Yàlla ma xañ, maa ngi sant yàlla. Waaw, beneen yoon ma nekkaat ci. Waaw.
Gis nañ keroog Bathie Seras ñëw soutenir la sa combat ak ki nga xam te ni moom mooy Tafa Gueye 2, te gis nañu suma juumul ñoom ñoo bokkoon génération. Tey absence ñëw Bathie Seras loolu la def ci Laurent ak yéen ñaar seen
Waaw, kontaan si moom rek, ndax moom ñëw na. Boo xoolee am na yenn mbëru jàmm gën yu ñëwuloon. Waaw, mais moom ba mu ñëwee tamit sant yàlla rek. Waaw.
Yéen ñaar da ngeen a liggéey ci combat bi?
Entraîné nañ si maa ngi moom. Waaw, ndax saa man du ma xebal nit bisam, ku nekk demal naa la sa bis, jàmm gën beeg budul jàmm gën beeg fépp. Waaw, moo tax man ku ma ñëwal rek du ma bett.
D'accord.
Waaw.
Ñi lay ñëwalul?
Ñu ma ñëwalul, bu ñu xewlee ma demal leen. Est-ce que amoon nañ jot pour ñëw? Waaw, loolu la quoi.
Bathie lan la la wax?
Moom bés luñ doo wax maa ngi moom la quoi, waxtaanee nañ ko.
Lan la la conseillé combat bi?
Waaw. Conseil daf ma ñaanal ndam, moom yorul ndam, daf ma ñaanal. Waaw, tamit ñaan na yàlla ñu xañ, maa ngi sant yàlla, maa ngi sama bopp. Waaw, man ñi ma daan ñëpp gënuma leen. Bar sëñ Bamba.
Démb ñu gisaat am na beneen combat bu fa amoon ci diggante Diène Kairé ak Zarko. Gis nañ ni Zarko macha allah di ko félicité waat bu baax a baax, di encouragé Diène, mais combat boobu donte bu fekkee sax seetaanoo ko, nan nga gisee combat bi?
Yi saay man sama defet bi rek doy na ma. Baal ma gérer sama defet rek. Moo moytu Defetu jàmbur ak victoire jàmbur saay.
Ngeen la?
Taloo kenn.
Ah.
Taloo kenn.
Taluma kenn, baal ma tal sama bopp rek.
Ah, Diène Kairé ak Zarko waa ngeen daje ci géew bi ngeen songal.
Waaw, nice, daa tom non daa tombe rek. Buñ bokkoon sëriñ dina daan may daan.
Ah, yaa ngi Zarko bokk leen sëriñ?
Bokkuñu sëriñ, daa tombe rek.
Waaye ñaar ba ngeen dajante loolu doon.
Non, dara, daa ñëw ñu wax affaire la lamb la rek. Ñoom ñaar ñëpp faralu ma si woon kenn, que le maire gagne la woon. Waaw, affaire la lamb la woon rek.
Mais daal victoire beeg defet bi doo ci wax ñoom.
Lan laa bu ma si débat waane man ma daanu. Baal kay ma gérer sama défaite. Waaw, démb damaa def ñaari yoon quatre appuis.
Ñu gis la ci géew bi jooy bi.
Deux fois laa daan, waaw.
Ndeysaan.
Daan na ma deux fois te moo ma mën moo tax mu daan.
Tafa Gueye de moo la Moo la mën.
Sëñ Bamba moom mën moo tax mu daan ma. Non, moom ah.
Macha allah.
Man ñi ma fi daan ñëpp maa leen mën, moom mën. Non, na jël lépp.
Comme yow koo daan jël ay victoire am.
Déggoo li ma la wax. Tafa Gueye moom tànk moom. Waaw, daanu ma ko. Te xam naa duñ mës a bëriwaat si àdduna. Comprendre moo ma mën moom ba àdduna tukki moom mën.
Barki leeru alxuraan.
Macha Allah.
Nangul naa ko bu baax a baax, waaw.
Esprit sportif bi nag, macha Allah, man moom je suis très fière de toi, ndax tey nit da nga koy jël Mbaye Babacar mu naan la mag la daanu ma, mais ñu gis ay esprit sportif bi dafa ñëw ci Laurent, lan la?
Saa yow ñu maanaam buñ gëmul yàlla dañuy perdre. Barki Alaaji Fàllu. Waaw, ñun tamit saa man sëñ Falloo ma taxaw sax ba may def ay quatre appuis yi, mais mënoon naa daanoo si yeneen manière. Barki leeru alxuraan. Maa ngi sant yàlla de saay.
D'accord.
Billaahi.
Lan moo tax nga daanu jooy siisu?
Booy rek. Barki yàlla, affaire daf maa bett torop.
Dala bett.
Saa man entraînement sax du ma def quatre appuis. Barki leeru alxuraan. Man mbër musuma jekku si làmb comme ñu bëre nga jekku ma. Waaw, boo ma jekkoo ngay gis bëre. Man ñu may bëre maa leen jekku daan leen. Dañuy daw ma jàppante ñoom ñu xooli fuñ jëm. Waaw. Mais tamit waaw, maa ngi sant yàlla. Man ñu ma daan gënuma leen. Tafa Gueye gis nga lim moom tey jii nii moo gën a moom daa perte si làmb sax lu bëri. Waaw, te daa gëm yàlla ba tey mu nekk ci làmb di bëre. Comprendre nga, moom heure bi waroon na mën a jaayante ay roi des arènes ak yooyu. Mais daa gëm yàlla ne xam ne yàllaa ko xañ eggul foofu noonu. Yee mun na ngoo waaj may ma sens quoi.
Barke doon wax sax bàyyi woon na làmb.
Barki Alaaji Fallu, victoire bi yàlla na ko jig. Yàlla na si am teraanga yoo xamante ne nii. Yee dina si réussir, maanaam bu làmb yaa ko mu ne lii ba ma daanee Laurent laa ko am. Barki Alaaji Fallu, yàlla na ko jig.
Macha Allah.
Billaahi.
Balaa muy tëj, dañu may tuuti rek. Trophée Xaar TV, loo siy wax?
Waaw, naa site bu, waaw, site bi suba bu ma soxlee émission wala léegi, barki leeru alxuraan ñu tourné émission. Billaay wallaay taalaay, ndax yee am naa si moom yéene ko waa, ndax tamit daa xaw a am benn retard si làmb. Làmb fayu ko, moom moo fay làmb. Waaw, sëñ Fallou rek.
Amaan mbégte contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info, ñu dalaloon ki nga xamante ne moom mooy njaago bi, ah Laurent, di ko ñaanal yàmm, di ko ñaanal yàlla nag defet yàlla na fi yama, ndax kon ni ma koy wax rek, nekk na xale, xale bu am jom, xale bu am personnalité, te li may wan ni carrément di muy communiquer, mbër daanu na te du communiquer nii chaque jour nag. Li may wax rek, exemplaire la, ndax kii exemple la, ndax xale la mais nekk na xale boo xam te ne kilifa la ci li mu nekk. Di ko ñaanal yàlla rek bon vent sama fils bi, di wax lan ngay tàggatoo.
Waaw, di jégalu ñëpp rek. Waaw, di xam ne tamit waaw yàllaa ñu xañ. Waaw, te yàllaa ñu xañ, nañ xam ne yàllaa ñu xañ rek. Barke Allah ji Fallu, ñaanu ma ko yàlla, suba bu ma demaatoon daanu mu gën a ñaaw laa la damay ñëwaat, naa xam ne yàlla la. Suñu wërsëg bu newul si làmb rek dañuy xooli fuñ jëm. Waaw, bu si nekkee tamit dinañ si des. Waaw, lu am yàlla la, sëñ Fallou rek waaw.
Ndiaye Production présente le choc des guerriers. Ah mbokku amateur lamb yi, le 31 décembre lay doon fii ci arène nationale, diggante Boy Diop mi nga xamante ne bii déggagul muñal ak Caatu Ngewel mi nga xam ne ku taxaw ci yoonam mu fel la jàll. Ndaw combat bu rëy le 31 décembre ak Ndiaye Production fii ci arène nationale. Cay Ndiaye Production.